Ponkal bu dul fanaanoo ñaari dépense, bu jullee du am julli. Ziar kontaane. Man lan moo xew laay laaj, lan moo xew, lan moo xew, lan moo dal sunu gaay yi, lan moo dal gaay yi? Kan moo fal Samba Ndiaye la xawma, Samba Dak la xawma, fu mu tudd gaayen boobu noonu? Kan moo fal kooku? Kan moo fal kooku? Gaay yi bàyyi, gaay yi ñun bàyyi, yéen a ngi yërëm tulu de, nu mu demee noonu? Lan mooy lii yéen? Kan moo fal gaayen boobu noonu? Wala boog ku mën a xam kan moo Jomaay moo ko fal? Loolu décret la wala lan la, wala arrêté la? Fofana, mais Fofana moo fal gaayen boobu. Ah, Fofana mooy kanati sax, ministre lan la? Kan mooy Fofana yéen? Lan mooy lii yéen? Saay man damaa nekk sama koñ di xeex, ñu naa ma da ngaa dof. Ay politiciens dëkk sama koñ, bàyyi xolal. Ma nekkoon man chargé de mission man monsieur le maire Papis Diop, bokk APR. Man kona nekk monsieur le maire Tivaouane Apix, Cité Apix fu ma dëkk, mu jël ma fal ma chargé de mission. Ah, ma nekk agent municipal, mu may fay xaalis bu weex tàll chaque mois. Saay si xeex bii moo tax gaan bi dagg ndey salaire bi di ma guerre. Kooku bu ma xëyee tey ñu tey bu ma kon man mun naa xëy kooku ñu fal ko. Bu ma doon wax gaan yow nekkal nit, yow waaye da nga am avenir, yow xoolal cité bi yëpp, yow yaa gérer sécurité bi, dama lay jox ay marché, et cetera, et cetera. Ñu bàyyi fa ñukk booy di xeex changement, gëm révolution bi. Kon tey Samba Ndiaye bii doon toog di saaga Ousmane Sonko ci télé yi, mais comme moom la ñu mën a fal, mais kon man mën naa xëy suba ñu fal Papis Diop mi nga xamante ne moo ma doon daggal salaire. Nañ waxante dëgg, kooku man tama xam ko ni moom si système bi la bokk, tama xam ko ni moom Macky Sall toogoon fi jaral na ko lu nekk. Donte kooku musuma kaa dégg sax mu taxaw publiquement wax lu ñaaw Ousmane Sonko, musuma ko dégg, musuma ko dégg mu toog télé wax dara Ousmane Sonko wala projet bi. Mais ànd bu ma doon ànd ak Ousmane Sonko neexu ko boo yaa moo yàq suñu diggante, mu jaral ma ko man ba alal bu moom jóge ci man di ñëw ci moom ak ñeneen ak ñeneen, ma mënoon a am ay marché yoo xam ni li ma ko xañ mooy xeexal projet bi man Kona, parce que agence de sécurité laa yoroon, état bi di joxe ay marché, ñu ne ma yow nekkal nit nga ñëw lekk ci état bi, ma waroon a bokk ci ñuy dawal 4x4 yi comme ñëpp. Gaa yooyu nekk Sénégal yor seen téléphone di teg ni ñoo gën a yeewu nit ñi, ay Boucher ak ay Fadam 2, da nga foog ne li ñuy def ñun mënuñu ko. Nekk ay weñ fu tooy ñu tag di dem di xalamal di maral la Lat Diop, di ko tàllal suñu téléphone dem na maral ko lu neex. Mais nit ñi dañuy déglu, am nañ ay vues comme ñoom, suñu bëggoon nekk défaillant di def loolu, mais dañoo préféré nekk au côté du peuple, au côté de la vérité. Combat bi xañ ñu lu nekk ba Yàlla moo ñu suturaal tey jii indi ñu fii, mais heure bi waroon na fekk ñu nekk Sénégal nekk ku perte, parce que suñu projet, suñu liggéey lépp la ñu yàq, suñu entreprise ñu yàq ko. Mënatuñoo buñ toog bu ma heure bi moo fekkoon Sénégal damay bokk ci ñi nga xamante dañ leen di dimbali, te man dama bokkoon ci ñuy dimbali waate, te xeex projet bi moo ma ko xañ, xeex injustice moo ma ko xañ. Kon man su ma toogee gis ñooñu doon ma def loolu, ñu fal leen, qu'est-ce que ça va me faire? Man damay wone ni man kon ku manqué la, damay wone ni kon man koo la, man li ma doon wax kon dëgg la, parce que ñoom dañ ma doon wax ni yow politique li ngay xeex nii jaru ko nii nii. Mais attention, ki fal Samba, ñun waxuñu ay gis nga ay affaire de nekk fii naan leen ay waaw Sénégal ñu Sénégal du affaire de Pastef, Sénégal lu ñëpp la. Mais what the fuck man, xanaa tey la Sénégal doon Sénégal lu ñëpp? Ñun kañ la ñu boole woon ci Sénégalais yi? Ñun ñu dem ba boole ñu woon ci Sénégalais yi, di ñu tuddee ay forces occultes, di ñu tuddee ay forces spéciales, di ñu tuddee ay lii ay rebelle. Mais tey la ngeen ñu tey ngeen bëgg a Sénégal doon Sénégal lu ñëpp. Ah, tey bu njëkk booy amoon nay jamono foo gis ku takk bracelet da ngay jàpp ni ennemi de la République la ñu doon woowee, di ko woowee sunu leader Ousmane Sonko. Ah, tey la neex ñu yor yëf yi, léegi Sénégal ñëpp a ko bokk. Ba léegi dañuy fal ñoo xamante ni, mais man gaañ boobu ban compétence la mën a am ak ban moom jinne la wala malaaka la wala mën a am ba moom mu saaga ñu fii saaga yu tooy xepp, ñàkk gëm projet bi, xeex ko. Kooku bu doon gor la sax, kooku sax dalay leen ni mérité wul poste bi. Kooku boo ko jamee yaram bi ay day mooy génn, kooku du gor. Man kii lu ma dégg muy wax, lu mu wax, su ma doon man la, man bu ñu ma doon fay ay milliards du ma ñëw dugg ci projet bi. Man lii moo lay wane rek liñ ko falee sax du ko mérité, parce que kii du gor. Saay ñun caaxaanuñu, waaye On a laissé tout derrière nous, bàyyi Yàlla muy suturaal tey indi ñu fii bàyyi. Mais bu dul woon loolu tey ci ñu ñuy dimbali Sénégal ci la ñuy bokk, ci ñuy xaar ñu teg Assemblée nationale bi, ci ñuy xaar ñu teg Assemblée nationale bi ba ñu génnee ndimbali dimbalee ko nit ñi, ci loolu la ñuy xaar ñun. Kon gars yi nañ xoolaat li ñuy def. Waaye moom laa doon wax démb suma laaj bi ma def démb, ma ne mbëru Sénégal yi nañ am jom, waaw, am leen fulla. Bu laa doon wax démb, parce que ministère des sports bi li muy def nii kenn xamatu ko. Malick Ngom moo gagné, askanu làmb moom lañ bëgg, mais ñu ngi nekk di tergiverser te démb lañu waroon a génnee résultat yi. Bira Sène di def lobbying ak ay lobby yu nekk ministère des sports, parce que ñoom dañu daan dund ci biir làmb. Ministère des sports di bëgg a tergiverser. Lan mooy lii? Te Bira te Malick Ngom nekk jeune intègre, juddu 77, ah, bokkoon Pastefu, bokk Pastef ci village yi, fàtte naa village bu mu dëkk. 2018 ba tey mu nekk ci projet bi di xeex biir CNG, ñu ko koy xeex. Malick Ngom arbitre ba man niñ ma xeexee man ba nekkatuma mbër, moom li mu nekk CNG ñu koy xeex ndax lu mu nekk Pastef. Waa APR accaparé CNG di ko dundee. Tey mu taxaw bëgg ak lu làmb yëpp ne ko yow lañ jox bopp, ñu dem élection mu gagné. Lan la ñuy xaar pour génnee résultat yi? Lan mooy problème bi? Booy gain bi, il a le mérite de un, il est légitimement, parce que askan bi moom lañ àndal, ak lu làmb moom lañ àndal. Ba pare dafa am mérite bi, ndax bi xeex jotee dafa taxaw xeex. Bi gars yi di wax sax ma personne, dama leen non non, xëy na man ngeen xam, c'est que da ngay gis ne Kona waaw xeex na, parce que si mbër ku ma xeex combat wu man ku ma xam bu dëgg-dëgg, ah, ci lan nga ma xamee? Ci défendre les intérêts de la lutte sénégalaise, jéem a fexe nit mbër yi nekk nit, xam ni dañ leen di nax, ñu ngi leen di foowee. Man si loolu la ma nit ñi xam. Man ku ma xam ci coow Ousmane Sonko rek dafa fekk ba nga may xam boobu, ba ma xamee yàggul. Gars yi xëy na man lañ gën a xam. Kona non, yow normalement yow la ñu waroon jox si. Non, Malick Ngom moo ma ko gën a mérité foofu, parce que bi muy bokk Pastef di xeex boobu man xamuma Pastef. Man 2021 laa sax Adji Sarr moo ma dugal ci xeexal Ousmane Sonko, Adji Sarr, te kooku 2018. Kon bu dee légitime dafa légitime, bu dee mérite daf ko mérito, parce que légitimité bi li ko ko may mooy waa làmb ñoo ko bëgg, jeunesse bi, jeunesse su làmb bëgg ko, mbër yi à l'unanimité ñu bëgg ko, promoteur yi bëgg ko, muy prôné tamit rupture, di prôné changement, di jeune, benn màggetu 70 ans muy Bira Sène, loxoom takk rip, ñu sàcc alalu làmb. Démb tegal naa leen bilan bi ma def sama seen YouTube, bilan bi waa CNG def, sàcc xaalisu làmb, di dagg mbëri assurance am. Mbëri ba tey xamuñu kan moo leen di assuré, kenn xamul mbëri ban assurance moo leen di assuré, te ñu ngi leen di dagg assurance. Mbëri di feebar di gaañu, ñii di feebar di tëdd seen kër, màggetu mbëri di dee, kenn du leen assuré. Booy bii ñëw indi changement, CNG làmb bëgg ko, mais depuis boobu ba tey, ah, ministère des sports mënuñu koo jox CNG bi. Lan lañ bëgg? Dañ ko bëgg a joxaat Bira Sène. Écho yi ma am mooy dañ ne ko léegi da ngay ñëw yow Bira Sène, Bira Sène kon ne nekk président un an, yow nga nekk vice président ak président des lutteurs en les luttes simples, du lutte simple, lutte sans frappe. Gaañ bi bañ système ak anti système mënuñoo ànd. Gaañ bi anti système la, mu ngi mel ni ngeen woon Sonko kaay àndaat ak Macky Sall ngeen liggéey. Ba Malick Ngom du liggéey ak Bira Sène, moom moo gagné, jox leen ko CNG bi, loolu mooy dëgg. Madame la ministre, ñun caaxaanuñu, on a donné tout pour lan? Pour projet bi aboutir. Suñu personnes yi nag amul njëriñ, mais idéologie bi ak li nga xamante ne mooy idéal bi tax ñu doon xeex, kenn du ko dindi, ndax loolu suñu honneur la. Bu leen ñu jox dara, bu leen ñu may dara, soxlawuñu dara, mais honneur bi, suñu honneur, idéal bi ñu doon xeex, bu ko kenn soppi. Man gaa yi di bëgg nii naan ay Déthié Fall dafa ñëw nii. Non non non, Déthié Fall traître la, affaire u défaillant la def. Man Déthié Fall li ñu ko doon jiiñ ci affaire Ousmane Sonko sax dama ko nangu de. Man waaye yow comeback bii mu def nii, retour bii mu def nii, moo ma gën a gëmloo ni kii défaillant la. Waaye yow gars yi nañ waxante dëgg, gars yi mu ngi mel ni Mimi Touré rek, bu jékkee jékkoon ngeen gis ko mu photo ak Macky Sall, ndax dina leen neex. Eh, man maay wax ak yéen, Mimi Touré bu ngeen jékkee jékki woon Mimi Touré, ah, gars yi nee nañ non, waa Kona non, c'est que c'est-à-dire gars bi Ousmane Sonko la war a àndal, mais c'est de la transhumance et de la trahison. Moom ñaar la boole, transhumance, trahison, parce que transhumance mooy ku jóge ci opposition ñëw ci pouvoir, loolu mooy transhumance. Ba ñu juddoo ba tey loolu lañ xam ci transhumance, te Déthié il l'a fait. Bu la neexee nekkal fanatique, bu ko nangu yaa xam, mais c'est la triste réalité. Ñun buñ sañoon duñ ko bëgg, duñ ko wax, parce que neexuñu ñuy gis dara di xew ci biir affaire te du dëgg, mais on n'est pas des fanatiques.
Xoola su ambiance jotee, xoolal xeex pot am luñu dañ koy def, mais bu wax dëgg jotee dañ koy wax. Loolu mooy dooley Pastef, loolu mooy dooley projet bi. Déthié Fall, il a trahi, loolu mooy dëgg. Mimi Touré tey ñaata at la ànd ak Macky Sall? Presque 12 ans sax presque. Mais dafa ñëw ànd ak ñun idéal. Tey bu xëyoon xëy ñu xëy xëy gis ko veille des élections nii, gis Mimi Touré, ñu dugal ko suñuy liste, gis Mimi Touré photo ak Macky Sall, génn def conférence de presse ne non, man damaa xool ba xool, mais dama juumoon, ah mënu ma woon ànd ak waa Pastef parce que man ñii ma àndal ay ati at doon xeex Pastef, xëy suba ànd ak ñoom, mënu ma taxaw, mënu ma, damaa def erreur, léegi damay delluwaat ci Macky Sall. Ñun, comment on va traiter Mimi Touré? On va dire qu'elle est une traîtresse. Dañu waxante dëgg. Léegi tey ngeen bëgg a taxaw naan ñu non, Déthié Fall dafa dellusiwaat parce que, mais waat Ousmane Sonko dafa def erreur foofu. Mais man sax nangu naa Déthié Fall mu ñëw, mais doole bi ñuy maanaam erreur bi, xam nga lan mooy problème bi? Mooy il est mu ngi may importance waa Sàmm Sa Kàddu, parce que ñoom ñu ngi doon jéem a def benn thèse. Xam dañoo mën a fenn. Est-ce que dégg? Je ne les aime pas, ces gens-là, ce sont des mythomanes. Ñu ngi doon def allusion naan Sonko dafa bëgg a tas suñu coalition bi, moo tax muy jéem a jàpp du Bougane. Léegi tey bu ñu gisee Déthié, Déthié il pèse rien du tout, un virgule nangam pour cent, 15 000 voix xaw ma la am ci élection yi passé. Mais dama naan la wait and see, dama naan la wait ba élection yi jàll. Man dama naan bu doon may Sonko, dama naan ko wait, comme dugal nañ la seen liste, yaa ngi cinquième position, wait bu élection yi jàllee, bu la neexee nga démissionné nga ñëw, bu la ko jaralee nga démissionné sa poste député nga ñëw. Mais du ma nangu ngay ñëw heure bii, parce que li muy nuyu kenn mënu koo teggi. Mooy dafa mel ni que daa am lu ñuy ragal ci waa wàllu xaw man duulkat yooyu. Booy man sama xol neexul, damaa boole ñetti déception. CNG bi xëy suba ñu fal Samba Ndiaye moom xaw ma Samba, waaye lan mooy lii? May ñëwaat tamit gis Déthié Fall. Mais man je n'ai rien contre Déthié Fall, mais nañ waxante dëgg, ce qu'il a fait mooy li gaayen boobu dawee woon kii yow askan bi rek, il a fait la même chose. Ba pare ñu ko defal sax, ñooñu da leen di may buzz. Ñooñu ñooy ñan? Ban yërmande la Ousmane Sonko war a am bay accueillir Déthié Fall à ce actuellement? Booy politicien da ngay am choix. Lii wane na ni Déthié amul choix. Beneen bi ci topp buy day jël ay décision te du xalaat. Beneen bi ci topp mooy amul am, maanaam amul discernement. Mooy naka la? Mais nañ waxante dëgg, Déthié bu munee toog mun a ànd ak ñoom Barthélémy Dias, mooy wane dafa def. Kon na assumer choix am ba élection yi jàll. Yee man bu doon may Sonko, dama naa ko assumer ce choix ba élection yi jàll, parce que xam naa ni Sonko il n'a rien à craindre ci ay défaillants yeeg fenkat yële. Mais loolu lay nduru te kenn mënu ko dindi. Ñoom bu ñu tegee thèse boobu, mënoo ko dindi, mënu ma ko dindi, mënoo ko dindi. Loo bëgg bëgg Sonko, mënoo ko dindi. Dafa am yenn décision yoo xam dañ ko war a xoolaat, c'est pas bon. Lan mooy lii? Lan moo xew? Il n'a qu'à assumer son choix. Moom moo demal boppam, moom moo dem ba bokk ci liste bi. Mais xanaa il est responsable, na toog ba élection yi jàll, Déthié ñëwaat. Bu bëggee ñëw mu démissionné par démissionné bi, xam nga kañ la woon? Gaayen dama nga toog ba élection yi jàll, nga démissionné sa poste député, nga ñëw jàppale ñu. Bu ko neexee bu ñëwee Sonko, bu ñëwee bu ko falee ministre sax, anyway, it's not a big deal, it's not a big deal. Mais instant bii nii moo dul yoon. Kon nag man ñun nekkuñu fii di dof doflu, ñun du ñu ay con, ñun du ñu défaillant. Lu ñu gëm kenn mënuñ cee génnee. Gaayen bi daa nekk ci dëgg, mu jaral ñu suñu bakkan, ndax suñu réew la ñu bëgg a tabaxal. Ndax dañ daan joxe suñu bopp àdduna ak alaaxira, te ñun jox suñu bopp alaaxira lañ ne ngeen xaar ñu ñëw ñu dimbali leen. Ñuy gëm ay rêve. Suñu mënee gis koo xam ne dafa ne la ñëw leen jàppale ma ñu defar suñu àdduna, war nañoo mën a ànd ak moom. Ndax ku mën a ànd ak koo xam ne alaaxira la di mu lay përiyeeloo ngay përier, di la bayloo ay tool ngay bay, war nga mën a ànd ak koo xam ne àdduna la la dig, te àdduna boo ko amul doo mën a am alaaxira. Kon ñun li ñuy def xam nañ ko. Li tax ñu ànd ak Sonko, suñu àdduna la ñu bëgg a defaral, te suñu àdduna bu jagee am nañ mille cent suñu alaaxira jag. Parce que jaamu Yàlla dëgg bala nga koo mën, waaye poche bi am dara, waaye ngay julli di xalaat ay, waaye nañ waxante dëgg, waaye fii Sénégal ñi fi am julli daa bari. Ña wane ponkal mu dul fanaanoo ñaari dépasse, bu jullee du am julli. Maay wax ak yéen, ponkal bu dul fanaanoo ñaari dépasse, bu jullee du am julli, parce que xel mi. Kon li tax ñu ànd ak gaayan bi mooy dafa ñoo dig ñu defar suñu àdduna, suñu àdduna. Kon gaayan bi li tax ñu ànd ak moom dëgg moo tax projet bi war ko jar, te ligne bu mu tegu yëpp wan nañu fi ñu bëgg a jëm la ñu bëgg a yóbbu.
Mais nag ay erreur su amee si diggante bi, ñoom ñoo nañu doon leen ay sentinelle, ñoom ñoo nañu doon leen ay lanceur d'alerte, ñoom ñoo ñu ko wax. Kon lanceur d'alerte bi du ci défaillant yee kese de, suñu biir bu amee ku ci def la ko su lu noonu dañ ko war a wax, wala boog wala boog loolu mooy dëgg. Kon choix yi ñuy def, choix yi ñu mën a wax suñu xalaat la. On dit que nag nit ki mun na juum de bonne foi, parce que jëm jàpp naa ni kenn si Pastef du def loo xamante ni day metti gars yi, mais mun nañ juum de bonne foi. Mais buñ leen waxee, buñ déglu naan ay bu leen déglu booy ci réseaux sociaux yi, booy ci réseaux sociaux yi ñoo tax projet bi taxaw. Booy ci réseaux sociaux bi, bu ngeen leen sous-estimer rek, ñoom ñoo leen di wax dëgg, parce que booy yi soxlawuñ poste, soxlawuñ dara. Li ñu soxla mooy li ñu doon xeex mu dëgg mu aboutir. Ñooñu nag ñoo lay wax dëgg. Mais ñi nga xam ne ñooy am na ñoo xam ne sax amaguñ poste, mais mënaguñoo wax dëgg yi ñuy wax parce que dañoo yaakaar poste. Mais ñun ñi nekk ci réseau pour 99% ñu ci bëri soxlawuñ projet bi dara, liñ bëgg rek mooy gis lu réussir. Au contraire sax ñu ngi ciy defaat seen ñàkk ñoom pour mbir mi réussir, xaaruñ ci dara. Kon ñooñu su ngeen leen bàyyiwul xel rek mooy yéen a ngi dem ci erreur, gars yi. Kon ñetti mbir yi ma relancé muy mbirum CNG bi, ngeen xamal ko seen bopp. Waa ministère des sports ñu ngi manœuvrer pour bañ a jox Malick Ngom président CNG bi, te Malick Ngom di jeune. Mais nan la ñu wooyee jub jubal jubbanti? Bira Sène àndoon ak APR, Bira Sène Matar Ba teg ko fi muy nitu Matar Ba, ñu jàpp làmb ji di ko fowee, mu am ay complice ministère des sports, ñu jël alalu mbëri di sàcc, di lekk, di jënd oto di lekk. Ah, mbër yëpp a ngi jooy, làmb ji mënul développé 1994 ba léegi ñu koy séddoo def ko seen nagarat. Tey benn jeune ñëw, ah, am esprit bu idéal, Yàlla dimbali ñu sax waa làmb yëpp bëgg ko, mais gars bi gagné, ñu nekk fi di tergiversé. Fan lañ teg loolu? Fan la ministère des sports teg loolu? Ñu ñëwaat xëy suba ñu naan dañoo fal xaw ma Samba Ndiaye, xaw ma Bàcc Ndiaye. Ma xool vidéo yi sama rongo ñu di tuur, wala boo ñu xëy suba gis Déthié Fall ak gaayan kanam gi toll ni sama kanam, gaayan naan ay waa man nii Ousmane Sonko. Assumer ce choix, doo dem toog fa nga nekk, bu élection yi jeexee nga ñëw. Mais tey li mu def nii dafa gën a ñaaw. Déthié Fall li mu def moo gën a ñaaw transhumé, parce que moom dafa wane ni amul conviction. Te man nit ku mel ni Déthié, man war man xaw ma na la Ousmane Sonko di ko ñemee. Nit ku mën a ànd ak ay nit gaan ba des lu dul dem gaan nga dëppaat gaan wax yow. Mais nit kooku amul loolu la wane ne amul décision. Déjà nit ku faible d'esprit la, nit ku nga xamante ne amul conviction. Mais nit ki bon, nit boobu lan nga koy doyee? Lan léegi may borom lan mu ñu rëy yëpp Jibi Fall nga xam ni day inventé da ko doom day dégg naa nu mu ko tuddee. Ah, ndekete PDF bi ñun xamuñu woon li muy tekki dëggantaan njaay tàmbalaay saa bee bi Cheikh Bara kenn nekkul moom. Idrissa Seck ban Idrissa Seck man yow Idrissa Seck dafa ñëw fii, dafa ñëw. Non, ñeme wuñ ko sax bañ a dugub. Non, kooku day mbalak de. Ki ma wax Idrissa Seck lan la wax noonu? Idrissa Seck dafay ñëw fan Pastef. Merci Baye, maa ngi bëgg gars yi laay gars yi partagé di laay di tapoter wala boog wala kan moo bind Idrissa Seck léegi? C'est faux kay, Idrissa Seck kay c'est faux. Gars yi sama fit bi sax dafa dem. Gars yi ma ne sama gars yi, est-ce que jekkuñ leen ci gàllaaj sax? Est-ce que jotul gars ñuy def ay su asbunallah wa ni'mal wakiil yu bari bàyyi di ko defal bàyyi ñaar ñiy gars ñaar ñi? Est-ce que gars yi jekkuñ leen dëggantaan njaay? Bàyyi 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 bàyyi, am na lu xew de booy, lu ñu yëgul booy wala boog. Man gars bi ma seetaanee vidéo am dama ne mais kii mais est-ce que kii am na TikTok wala daan na seetaan réseaux sociaux yi? Kii nii ministre yëpp a war a am TikTok, am bu di connecté wu si patriote yi pour ñuy mën a xam li xew ak DG yi, pour ñuy xam ñi ñuy fal ak ñi ñuy fal. Fofana moomu noonu, est-ce que am na TikTok wala genre yooyu noonu? Man de bu ma doon ministre wala may bu ma Ousmane Sonko faloon wala may ministre, même Diomaye daa war a am TikTok spécial ci palais bi, muy mën a déglu booy patriote yi, parce que ñoo lay wax li fi xew. Man li ma neex si booy patriote yi, li ma neex si man, billaay, li ma bëgg, lu tax man je suis fier, Parce que ñoom xaaruñu dara si nguur gi lu dul waaye dafa dem ba ñun dañoo, maanaam ñun résultat lañ soxla, parce que ñun dañoo, maanaam ñun dañoo bëgg a siggi. Bàyyi gis Sénégal di ñoqali booy, ñu xam ne ñun lii ñu doon xeex lii la, buñ ci am dara. Mooy li sama copain Ngagne Demba Touré wax rek, mooy na gis Sénégal noo neex. Waaye Sénégal bu neexee booy, man su ma doon yónnee 50 000 booy, 25 000 laay yónnee booy. Kon nguur gi fay na ma 25 000. Maanaam foofu la ñu war a nekk ñun ñëpp, même doo nekkee biir Sénégal, yow xoolal, fexeel projet bi aboutir, parce que bu projet bi aboutiree, mais bàyyi da nga koy yëg même buñ la falul. Parce que tey bu fekkoon yaa ngi dépassé 100 000, mais buñ ko fexee ba mu wàññee ko ba nekk 50 000, yow am nga salaire 50 000, Diomaye fay na la 50 000 te yëgoo ko. Fii la ñu war a ne, mais nag ak loxo yu set, mais nag ak nit ñi nga xamante ni tey ñoo gëmoon projet bi, te ñi gëm projet bi ñëpp am compétence. Man gëm naa Ousmane Sonko, ku mu nar a fal te amoo compétence, yow yaay njëkk a daw, yow yaay njëkk a ruux yow. Waaw, sama gars yi, daa mel suma time wala des na 4 heures, des na.